لرب غفور خال
ما أني ذنبا وأني نفى إبليس في البار ما ينبى.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، ورضي الله عن شيخنا وأسنى خديم رسول الله شيخ أحمد بن خادم رسول الله، وعن شيخنا وخديم خير خديم رسول الله شيخ إبراهيم فال باب المريدين. Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, waa kër Xaadimal Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, gannaaw bu nu sàbbaale sunu Borom subhanahu wa taala, julli ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi am ngor nag ak fulla ak fayda, yëkkati suñu loxo ca kaw, lu amul benn deng-deng et sans complexe, di wax jërëjëf Sëriñ Tuuba, di ñaan Sëriñ Tuuba Sëriñ Muntaxa Mbakke, yal na ko fi Yàlla saxal tàkk ba fu mu yéene eggale liggéeyu Sëriñ Tuuba bi, Yàlla na ko eggale. Noonu la ñuy ñaanale Aji Maam Bousso moom Sëriñ Abdou Samad moom Sëriñ Tuuba, yal na ko fi yàgg, Yàlla yàggal lool ba lim yéene liggéeyal way juróom wa, lim yéene liggéeyal maamam, Yàlla na ko eggale. Ñu ngi ñaanal suñu magu bopp, suñu xarit, suñu sëriñ, Sëriñ Mor Abi Mbacké, di ñaan Yàlla yokk leer Sëriñ Cheikh Abdou mi ak njaboot gi, Yàlla teg ci loxo Sëriñ Mor Habib. Yéen bi diis na lool, mënta woyof nag, waaye yal na ko Yàlla téye fi nga yéene egg, ànd koog njaboot gi, Yàlla ko Yàlla def. Ci turu soxna Mame Bousso moom Sëriñ Abdou Samad ak njabootam gépp, Sëriñ Cheikh na ak Sëriñ Mahmoud Fadal ak Sëriñ Abdou Lahad mii ma àndal ak Maam Xari ak seen njaboot gépp, soxna si mooy yónnee kàddu yi. Démb la jógee Poroxaan. Xam ngeen bisu maamam boobu ca Poroxaan da caa am loo xam ne depuis ca jamono yi sëñ Moustapha Bassirou ba léegi kenn mënu ko ci remplacer, waaye nag njaboot gépp teew nañ te jëmoom ji rek moo tax ñu dem. Soxna si nee na yéen ahfaad, yéen surtout sëriñ Abdoulaye yëpp, soxna si nee na li ngeen def yëg na ko lool, lii ngeen def kawe na ci moom lool. Nee na lii ngeen def mi ngi leen di xamal ne moom de bëgg na ci, waaye mi ngi leen di xamal ne sëriñ Abdou Samad Mbacké de bëgg na ci li ngeen def. Soxna si nee na lii ngeen def moom wóor na ko ne Sëriñ Tuubaa bëgg na ci, ndax nun kat li ñuy doon doon ay ndaw yàgg nañu taxoog soxna si, xam nañ Serigne Cheikh mii way juru Serigne Cheikh Abdou mii, xam nañ fu mu tegoon Serigne Abdou Samad, ndax duñ yem ci ne la tudde na ko doom. Serigne Cheikh tudde na Serigne Abdou Samad doom ñaari yoon, tudde na ko kenn mu jiitu, mu tudde waat ko. Yàlla na fi yàgg te Yàlla na gën a wér ci barke Serigne Touba. Serigne Abdou Samad, li fi mbooloo mi wax biñ tàmbalee ba léegi, kuy wax rek ci loolu ngay wax.
Li Cheikh Anta doon wax, sunu doom ji doon wax léegi, moom ak Sëriñ Abdul Qadir ak Sëriñ Chouaïbou, bari na ci seeni waxtaan loo xam ne doy na xekkam ci ku bëgg xam-xam bu jógee ci doomu Sëriñ Tuubaa. Bokk na ci kàddu yi nga xam ne Sëñ Abdou Samad daana ko kafe buñ sañee na jaar na ci kaf. Gone tey nit dafay am référence. Mu mel ne thème biñ doon waxtaane léegi li war àdduna bi pëccëxoo bi bari ba kenn xamatul fooy teg sa tànk, mooy dañoo am li ñuy wax crise de personnalité et de référence. Kenn xamatul lan mooy référence. Ñooñu nag dañoo amoon référence. Ndaw am na noo xam ne dafa mag bu baax mu daan wax naan buñ ne sabiyan sabiyan walaw kaana nabiyan, mu ne déedéet, waxaatal ma dégg, ne sabiyan sabiyan, mu ne walaw kaana nar boon kenn. Waaye gone bu nar a baax fa mu tàmbalee fi sinil muraahaqa buy dëgër ci adolescence ngay xoole xam ne kii jëm na fenn. Ndaw ji du ko jàngee ci football ba, du ko jàngee ci làmb ja, waaye dafa am loo xam ne dañ cay nab nabi ba am ko. Sëñ Abdou Samad loolu la kay woon lool. Déglul kàddu yi daan kafe. Aarifuuna billaahi tey boo leen tegalee waxu Sëriñ Abdou Samad dafay dañuy daanu, ndax li ñuy dund di ko nëbbu yaakaar na ñoom rekk ñoo ko xam. Moom la daan kafe ci sinul muraahaqa ci ak ndaw. Am na baat bu mu fonkoon lool, daan wax naan Yàlla de ba mu bindagul kenn Yàlla rek la tuddoon, ba mu bindee ba noppi daal di tudd Xaaliq. Waaw, loolu kay ku jàng arab da nga ko xam, waaye gone nu muy foowee loolu. Mos ta jàkkaarloo Sëñ Abdul Xaadir, Sëñ Abdul Xaadir newul bërëb ne ko xutbu, mu ne ko xaw su ñu koy joxeñante ba mujj ni mbooloo mi dañ leen di seetaan. Yàlla dogal ci coobare yi boppam ka nga xam ne mooy sëñ Bamba Sylla ma ñuy coow, ma dëkkoon ca dëkk ga ca Dakar ga, maanaam dëkk bañ doon wax naan dëkk ba ci jinne yi tudde woon dëkk ba ca Dakar ga, nga xam ne mag ñu bari fa lañ jàngee ci woon alquran. Foofu la sëriñ Mandumbe Maar kaan fóore ju mag jooju jóge woon diggante Mérina ak Taïba Dakar, demoon jàngi, daje faak beneen kaan fóore bu mag bu ñuy wax Momar Anta Sali di ma di woy juru Sëriñ Tuubaa. Bañ jàngee bay ñibbi, sëriñ ba leen doon jàngal ñaan leen ñoom ñaar, kenn ku nekk ci ñoom ci gàttal, ne leen gis naa leen ne yéen ñaar ci jant la kii weer la, kenn mënta tee nga ngeen tiim ñi ngeen bokkal jamono, te man nag kuy gàtt njaboot lay doon. Ma bëgg suba bu ñuy joobee rek seen tur yu sell yii, sama turu Bàmba ji nekk ci biir ne ca lëcc, ma di leen ñaan kenn ku ne boo amee doom tudde ko yonent bi ku njëkk kii, ku ca toppaat nga tudde ko. Yàlla dogal ci ak boolewaat sëñ Mandumbe Maar ba mu amee doom tudde ko sëñ Bamba Sàll moomee, Sëriñ Touba am keneen moom itam tudde ko Cheikh Ahmadou Bamba muy Xaadimu Rasulillahi. Yàlla dogal seen njaboot jaxasoo waat, ndax sëñ Bamba Sylla moo jur maam Xari Bar Sylla, moo jur sëñ Abdou Samad moom Sëriñ Touba. Sëñ Bamba Sylla mooy maamu Soxna May moom Sëriñ Touba, ndax Soxna Xari Daaru ak Soxna May ñoo bokk liñ bokk. Soxna Xari Daaru mu jur Soxna May ak Soxna Xari Bar mu jur maam Xari Bar Sylla ñoo bokk lañ bokk. Noona lañ bokkeewaat ak waajur Soxna moomi Mbàkke, maami sëñ Moodu Xabaan. Noonu lañ bokkeewaat ak Sëriñ Chouaïbou Mbàkke Ibnul Xadimi, noonu lañ bokkeewaat ak Sëriñ Abdul Ahad ak Sëriñ Saalihu. Boo duggee ci biir noonu la tase ba mu mel ne sëñ Bamba Sall li mu doon ñaan Yàlla ci njaboot gi duggante, dafa mel ne Yàlla def na ko te Yàlla na ko Yàlla barkeel. Kon mu mel ne bu ñu jëlee thème bi ñu jël tam tey, jël référence bu toll ne Sëriñ Abdou Samad, wax dañuy xool nag mag ñi lan moo leen intéressé woon. La mag ma doon wax, kenn ku doon wax naan shattaana wa hayhaata maa kaanu fiihi wa ma sirna ilayhi. Ñoom dafa am fu ñu nekkoon foo xam ne nii Dafa mel ne ñoom dañoo dox jëm penku, ñun rek ñu dox jëm sew, xamatuñu ci dara. Waaw, bu dee nag ay arabisants rek ñooy toog di évoquer ay problème rek te duñu proposer ay solution, mais kañ lañ ciy génn? Dafa jot nii ko Daayiratu Salaam defee, njabootu Serigne Touba gi ci seen bopp toog di waxtaan ci seen biir pour trouver des solutions, pas ñuy évoquer ay problème. Dafa jot ñu xam lan mooy solution. Ay nal mafar, ku daw foo jëm? Mag ñooñee de Serigne Touba nee na: alxilmu zinatahum walxilmu daydanahum, alxilmu zinatahum walxilmu daydanahum duna duaawi wa inkaril maqamaat. Inkarul maqamaat nag moo fi bari. Booy liir ci mbiri Serigne Touba, da ngay gis bu lay moytuloo ak kañaan ak xol bu bon ak rejeté may bu Yàlla may keneen kurut yow. Alxilmu si zinatahum wal xilmu daydanahum day ñëw duna duaa wa inkaaril maqaamati. Kon mbokk yi, ki ñu tudde bis bi dafay koo xam ne nii neexut a waxtaane, ndax mbootam du lu ñuy wax ci mbooloo. Ñu Sëriñ Abdou Samad, maa ngi fàttali ko bu baax, Sëriñ Abdou Samad bu Sëriñ Chouaïbou, nii ñu àndee ci délégation bi, fu ñu mos a taxawal Sëriñ Abdou Samad, la plupart moo koy jiite. Mos na ma cee jox leçon boo xam ne ba fii may waxee yow du ma ko fàtte. Mbootum Sëriñ Abdou Samad du lu ñuy toog ci mbooloo di ko waxtaane, dafa neexut a waxtaane, ndax léppam koo xam ne nii njabootu Sëriñ Touba ci nuru gi nga nuru Sëriñ Touba ba jëmm ji doon benn, soo ko nee jàkk gis Sëriñ Touba, biñ noppee gis Sëriñ Touba, kenn ci ñoom mënta jàkkaarloo moom 5 minutes te turoo xew. Mujj gi ñi xamoon ñépp xam nañ ne kii moom mënatu fee toog, ndax waxuma la dimension bi mu yor ci jeex ci Yàlla suñu borom, waaye nag fitna ji muy teg doomu Sëriñ Tuubaa yi bu jàkkaarloo moom, ku ne xam ne ne mënatu fee woon. Kon soxna Mame Bousso nee na moom ñaan la féetewoo. Tey nag kër gi dafa am dëj, ndax Sëriñ Abdou Samad moom Alxaaji Muhammadul Amin Baara mi nga xam ne ni lii daaw ko tardé, ci la daan ànd, moom la ñu rob woy juróom léegi ci booru timis. Moo waral délégation bi. Xam nga kër bu fa nit jógee daanaka kenn mënatu sa jóg, waaye soxna si ne lu man di xew, yéen dem leen ca conférence ba taxaw fa na ngeen fa war a taxawee. Bu ko defee man bu subaa nag ma door a ziyaare ji kilifa gi. Maa ngi jégleel ab nuyoo nag Sëriñ Modou Habib, ndax sëñ Fallou Galas mi doon wax léegi, taqarit bi mat na sëkk, gàtt na te matale na sëkk li sëñ Fallou Galas doon wax. Waaye damaa dégg ci ay waxam ne Sëriñ Modou Habib moom li war a am moo am, mooy kenn képp ko yéem, mooy Sëriñ Cheikh bu Sëriñ Abdou Borom Dër. Sëriñ Modou Habib moom Sëriñ Cheikh moo ko yéem ci baax, ci dal, ci am xam-xam, ci intégrité. Waaye man mii di wax ak yéen, xam ngeen ko ma yéem man sëñ Modou Habib. Ma koy ñaanal yan bii ko Yàlla teg, Yàlla na ko Yàlla woyofal toy, ndax nag wax dëgg Yàlla dama koo xam moom. Nit bu mënee toog ak rakkoom joo xam ne mën na koo jur, ngeen tëju ci nekk, mu wóor la ne kii bu la jëmalee fudut noonu da nga ko xam, bu la jëmalee fuy noonu nga xam ko. Waaye sëñ Modou Habib man mënuma koo fay. Maa ngi koy ñaanal di ko seereel njaboot gii, Yàlla fi gën a sedd guy, Yàlla na gën a yomb ba fii ak ñuy fekk Serigne Cheikh ca aljanna, Yàlla lépp gën a baaxal ci barke Sëñ Abdoulaye. Kon nag dafa am loo xam ne maa ko tànnal sama bopp, muy kàddu yi may wax ci turu Serigne Abdou Samad moom Serigne Touba. Dama bëggoon nag, damay ñaan Serigne Modou moom sëñ Modou Xaban mi, moom laa joxoon kàddu gi mu gàntal ko lool, waaye sëñ Modou dama bëgg nga eggale lii may wax. Maa ngi nuyu nag sama doomu mbokku daara, maa ngi koy door a gis, muy Serigne Bay ma leen ñoo nekkandoo woon koso, muy sama magum daara, baax lool, ma di ko xoole sëriñ bi. Di nuyu itam sama rakki bopp Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Mahmadan ak Sëriñ Cheikhouna Lo ak ñëpp daal, ñëpp rek. Maa ngi tuub ci jotaay bi, waaye la sëriñ Tuubaa doon wax rek, ki nga xam ne moom la kenn ci ñun mënta dam, suñu référence ci xarqil aada mooy werekaan bi.
Moo waxoon ne nag wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawxiid rabbina wa ittifaaqi.
لرب غفور خار.
ما أني ذنبا وأني نفى